Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Ba jër yépp gàntoo defes lëf jafe, defes lëf bu yombul amas lëf jafe. Bu cër yépp gàntoo defes lëf jafe, defes lëf bu yombul amas lëf jafe. Jógal farlu ngir yaa ngi ci bu lolli yow, teeb lolli buy wey amus lëf jafe. Njëgam réere nga bu lolli lollee ngi nii, wéer ak dund ak doole lollee jafe. Ku sab lolli ñëw nag ba say yëfu ne xos, la gën ngay ku yombul ku maasam jafe. Jëfal guddi jëf bëccëg ak sépp saa, ba koo seeru naa kii jëfam yee jafe. Ku def nii ci sab lolli doo jeelelëf, bu nooree te doo xaare yeewoo jafe. Bu dul kon nga mee nag nelaw koo fu gis, ma ngay farlu ngir xam ni lee jëf jafe. Ku jëm cib ja tey romb xaalis di wey, bu yeggee di gis yëf ya teg njëg jafe. Bu nit nee lasar ñépp naa dootu jóg, mu xemmee ma jóg jëf te jóg jëf jafe. Xarit dëgg ngooral ci xaalis bi yow, te kat léegi seerub dërëm sax jafe. Ngoor mooy looy ëmb te xajul ci say loxo, ngay fegat ngir lépp mën a ne ci biir li nga ko ëmbe. Xarit dëgg ngooral ci xaalis bi yow, te kat léegi seerub dërëm sax jafe. Ngirug mag akug ràgg ak dee ngi ñëw, bu ñuy yekk si def lëf lu bon bon jafe. Defal Yàlla as lëf bu mujjee jafe, amas lëf ci Yàllaati gën koo jafe.